Ça va, alhamdulillah.
Yow maa gis ci xoolal, bul coupé, ma teg lii parce que fii dafa xaw a bëri bruit. Après su ma ko tegee ma continuer 30 secondes rek.
Ok.
S'il te plaît. Grand am, merci. Bu jeexee nga ñëwaat dégg. Allo, my bestie.
Oui.
Ça va, my bestie?
Ça va et toi?
My bestie, dama bëggoon raconter sama histoire.
Waaw, vas-y.
Xalaat yow ak suñu waa team. En fait, man dama nekkoon ak sama papa ak sama yaay. Sama yaay dund lu métti ba sama papa génn àdduna. Après, je me suis mariée avec un homme bu am xaalis, macha Allah. Sama premier cadeau, may na ma ñaari kër, benn oto et 300 millions. Astafurlah, 300 000, tu comprends? Après ma ñëw.
Ah, pardon, ma chérie, xaaral.
Après sama papa.
Xaaral, xaaral, xaaral. Skinny la plus belle, arrête, la plus belle des Joola, c'est quoi ça? Joola yi dañoo rafet de. Ah, looy wax ni, ma chérie? Nga ne ku góor ki daf la takk, mu may la may bu njëkk ñaata?
Mu may ma ñaari kër ak benn oto ak 300 000, parce que suñu aada, suñu may bu njëkk du weesu 300 000 ci côté xaalis. Mais affaire de matériel, yow yaay ñaan lu la neex. Après dinaa xool vidéo, sama vidéo mariage yi ma envoyé la plus de preuve, yaa ngi comprendre?
Waa.
Allo, may bestie?
Waa.
Léegi après bi ma takkee, ma sëy si, sama papa gaañu, sama yaay ma wax ko mu bàyyi mu kii, mu ñëw mu def fii.
Ma chérie, après buñ coupé nga wax ma ci suuf yéen ban xeet ngeen, dégg nga? Xeet bi Sénégal la ne.
Ay séeréer lañ, séeréer refum. Bu dee séeréer yi ñu ngi foofu, séeréer refum.
Séeréer yi, il faut nga maye ñaari kër.
Non, c'est pas ça. 300 000 laa la wax, comme ci xaalis bi.
Ah, mais matériel, ku jigéen ki moom lu mu laaj rek dañ ko koy jox.
Lu mu laaj, non, nekkul dañ ko koy jox, mais xale bu jigéen, xale bu góor bi bu ko mënee da koy maye.
Ah, ok. Mais 300 000 moom, seen séeréer yi, seen kii ñoom waroo weesu 300 000 daal ci may bi.
Bu ko mënee Ñun, parce que li ñu takkee sa yaay.
Waaw.
May bu njëkk bi ñu mayoon sa yaay, boobu la ñuy may ay doomam.
Ah, loolu xaw ma ko ci woon. Ok, d'accord, je comprends, ñëwat.
Comprendre nga?
Waaw.
Après man ne ma wax ak sama doomu kii yi pour que ñu bàyyi sama yaay mu ñëw def si kii ci kër gi quoi, sama kër man. Après mu ñëw, bi mu ñëwee fekk na sama benn kër changé naa tur bi, ma def ci sama turu yaay. Après sama yaay bi mu ñëwee de, sama jëkkër bi daan dem si moom, mais damay dégg ay alxuraan. Je me suis dit que vu que sama yaay day, xaw ma nuñ koy waxee en fait, day kii, xam naa da koy jàngal alxuraan et tout ça. Wax dëgg nag, aw ma si lu ma leer. Après man tout ça dérangé wu ma woon, dama daan tëdd di bàyyi ko mu nekk ak sama yaay si néegam. Non, mooy loolu, parce que dama amoon confiance si ñoom ñaar ñëpp, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Sama yaay def léppam, def ay ñaaw, xam nga ni ñu koy waxee, def daal ba pare.
Waaw.
Ma dem France ñëwaat, bàyyi ko ak sama jëkkër. Bi ma demee France, dañ ma doon woon naan ma sa yaay ak sa jëkkër dañuy génn ba heure bu leen neex et tout ça. Je me suis dit que sama yaay bi moom marié wul, sama jëkkër mu ngi si kër gi moom ko c'est pourquoi pas ñu génn dem doxi, loolu dara nekku si.
Waaw.
Dégg nga, ma ñib si France. Bi ma ñib see France, benn 15 jours ma waroon dem defi defari samay papier pour que sama yaay tam mu mun di dem di ànd ak man di ñëw.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? May bés ci ma ñëw ci salle bi, ma fekk fa sama, te ruus naa ko wax, mais sama silipu yaay si salle bi, dégg nga?
Ah, pause, pause.
Ma ne ko
Ma chérie, xaaral. Yow ba ngay dellu si France, xanaa tàggoo woone yaa ngi ñëw?
Tàggoo naa, ma ñëw. Après ma am fi 15 jours, may defaral sama yaay ay kayitam pour que moom tam bu may voyager ñuy ànd di dem di ñëw.
Ah, ok.
Ma dem suñu dëkk Gajak, Caajaay, séeréer yi nekk foofu war nañ ko xam Caajaay, même pas séeréer, sénégalais yi nekk foofu Caajaay. Ma dem.
Caajaay kay ñëpp xam nañ ko, man mi sax xam naa caajaay, waa.
Ok, ma dem Caajaay defar sama yaay ay këyitam. Après bi ma ñëwee, ma fekk sama slip yaay si salle bi. Je me suis dit que ma si slip lan lay def fii, sama jëkkër mën na ñëw gis ko et tout ça. Mu ne ma non, kii wàccugul, dama tàngoon ma kii noonu. Diggante sama jëkkër wàcc na, mu ngi si biir néeg bi. Sama jànk moom ma ko wax. Dama ko ne tibbalal diw ndax nekk fi. Mu ne ma non, mu ngi si néeg bi. Ma ne ko non, nekku fi. Mu ne ma mu ngi si néeg bi, gis naa ko bu mu fiy dugg. Ma ne ko ok. Après beneen jour bi may delluwaat Caajaay ndax dama amoon rendez-vous pour nationalité bi.
May delluwaat caajaay, ma ne jànk bi bii que sama pap, sama jëkkër mu ngi nelaw, sama yaay mu ngi nelaw, bul tëj buntu, boo ñibbi demal nga ñibbi noonu, ndax bëgguma ñëw déranger leen, ndax dama bàyyi bay côté midi yooyu ma dem. Ma dem taf, ndax fi ma dëkk ak caajaay sorewul. Ma dem taf, ma jël ko, ma ñëw, may des ci. Xam nga lan laa gis?
Déedéet.
Sama jëkkër sëgg ci sama awra yaay di macc lu neex.
Allahu akbar.
Di macc lu neex, may gis sama àdduna tukki. May gis sama yaay lu mu dajul ngir man amul, ndax man benn doom laa ci sama yaay. Sama papa gaañu, mu ñëw si kër gi, ma indi ko si kër gi, may ko kër. Avec ça dama ko génnee si biti, amul fenn fu mu dem. Dama ko génnee. Sama jëkkër nag ñëw ci kër gi, man ak moom, saa yu ma gisee mu ngi nii sama kanam mel ni néew, saa yu ma gisee day sukk. Déjà man, pour te dire vrai, dama ko bëgg, mais mënatuma ko supporter. Sama yaay génne naa ko si mbedd mi. Un jour maa ngi dem côté Mbour, maa ngi ko romb si yoon bi, mais sama xel dafa nekkoon si ma jox ko kayitu kër bi nga xam ne mayoon naa ko ko. Après ma bàyyi ko mu dund lu ko neex. Ma bëggoon xam seen xalaat. Mais avec man sama jëkkër ñu ngi def suñuy kii, suñu projet pour que ñu signé suñu papier de divorce, mu dem ma dem. Papier divorce yi rek moo ko téye ci kër gi, mais waatal nañ ma ne mosuñ sekk dara, mais loolu yëpp sama yoon nekku si. Allo, may bestie?
Waa eh ma chérie, man de je suis choquée. Xam nga nooy def, problème bi mooy ni nga wax baax na, idée boobu c'est très bien. Ma chérie, ñëpp a choqué, man maa ngi ŋaang ba sama yuuti yi sax di wadd. Ma chérie, may ko kër googu noonu, kër gi nga ko joxoon, bi nga ko mayoon noonu, def ci cuuram nga jox ko ko sa yaay.
Def naa ci turam ba tëjal ko si bitik, dama ko defal surprise. Parce que anniversaire la mooy le 13 novembre. Ma defal ko surprise, may ko kër gi, dindi naa ko si boutique pour que boutique bi nag defaguma si dara, mais def naa meuble yi pour que bu jëndee ay bagages mu fekk si muy jaay et tout ça.
Yii ma chérie, da kii ko ba jox ko ay këyitam. Sa yaay kay moom, xoolal, sa yaay la de, te loolu du changer de. Na la sori rek, na la sori. Yaay boo xamante ne dem na ba nangu safar yaay bu pas safar sa, pardon, dem ba bay sëy ak sa jëkkër, sa propre yaay bu la jur ci biiram. Ah man de xamatuma ci dara, wax dëgg Yàlla. Bu dee dégg naa ko fi, mais bii moom maa ngi ko fi doogee dégg. Ma chérie, jox ko ay këyitam mu dem. Loo bu fekkee am nga loo koy may, nga may ko ko, bu dee nga yóndee ko ko, mais sa yaay moom na dem nga dem. Sa jëkkër moom waxaalew ma ko.
Léegi may bés.
Waaw.
Buñ jógee si wax jooju, damay seetaan felaay, ma bëgg sensibiliser jigéen ñi, gën a leen.
Waaw.
Mariage nekkul pour la vie, nañ gëm seen bopp, ñu dem liggéey. Jigéen, góor xamul jigéen bu koy laaj chaque jour. Góor jigéen soutenir la xam. Nga wax leen loolu. Nga ne leen mariage nekkul dañ lay def nga nekk femme au foyer bëgg a dee si kër gi. Dem leen ngeen liggéey, ngeen gëm seen bopp, ay jigéen ngeen. Man jaay naa sax géej, jaay naa si stade yi nii avant que may mariage.
En tout cas ma chérie, courage lañ lay wax ci sa yaay moom, courage ci sa jëkkër. Sa jëkkër tamit débarrassé wuloo ci moom ni mu gën a gaawee. Moom di keroog ba mu defee loolu noonu la warul woon sax am ngoru di dugg si waat ci biir kër gi. Moom ca la waroon demee moom réer ba dootu la tegati bët yónde kii la bultuf la divorce bi nii moo gën a jaame ñëpp. Waaye sa yaay moom, wax dëgg Yàlla, comme sa yaay la, bàyyil ma maandu foofu. Waaye sa jëkkër doomaraam.
Histoire bi moom doy na sëkk, parce que man bëggatuma ko sax gis pour le reste de ma vie, mais su ma ko rombee dama koy yërëm parce que sama yaay la, elle a beaucoup fait pour moi, su ma la waxee dëgg. Dañoo
Non, suñu yaay moom ak lu ñu mën a def moom, lu mu ñaaw ñaaw, ñoom mënu leen jur bi ñu jur rek, mënuñu leen ko fay. Moo tax yenn yi, xam nga, booy réagir sax, tu préfères nga wax, nga bañ a wax leen, nga classé ko rek, tu préfères, parce que day doy waar nga jàkkaarloog sa yaay, xam nga, di ko wax yenn yu teggi néew lu mu la mën a def ci kër àdduna, day doy waar. Sa yaay kay bàyyi ko noonu rek moom, wax dëgg Yàlla, lees waxul neel patt gi rek, patt rek wax la, patt kese wax la, daal mu sedd. En tout cas courage ma chérie. Ilaha illallah.
Man de foogoon naa ne dégg naa lépp ci live bi, waaye ndekete saa yu ma xëyee gën a dégg lu gën a pire. Allo?
Allo, my bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va?
Oui.
Xam nga lan laa bëggoon?
Déedéet.
Dama bëggoon ku la tooñati nga jox ma numéro, ma doxal ko ci gémmiñ, dégg nga? Loolu laa bëggoon naa, bestie, maa ngi lay bàyyi.
Waa, jërëjëf.
Au revoir.
Kii moom sama lakkal la, kii ci boppam moo ma lakkal. Allo?
Allo.
Oui.
Soxna, ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Mais man dafa am benn cas boo xam ne nii mooy loolu de, dinaa la ko partagé de.
Waa, partagé ñu ko, lu xew?
Voilà, dama amoon deuxième femme Sénégal.
Waaw.
Mais femme bi dafa bon ci man ba maa day taali waa ji, femme bu soxor ci man waa ji.
Lu mu def?
Xam nga benn jour maa ngi dégg ngay débat.
Waaw.
Yàgg benn une femme, xam nga ñaar ñi ni wax, femme bi naan am na góor ñoo xam ne loolu booy wax bu ëffal leen seen tànk.
Waaw.
Dañuy ngelawal. Kooku daal boobu la ma jàppoon moom, foo bu dee nii rek mu ne ma ajal, fu ma ajal rek mu topp di ëff rek moom, may ngelawal rek. Lii kay maa la ko wax.
Waaw.
Dama ko mujj bàyyi. Kooku su ma demoon damay rek.
Waaw, léegi loo kay du problème, yow kay yaa ko bëgg kay mu lay ëpp sa bunaanees bi ngay ngelawal rek kay, léegi lu problème?
Non, dama ko mujj jégal de, dama ko mujj jégal de.
Sa jabar la woon wala sa copine?
Sama copine la.
Yaayee jéggal ko di doxatloo sa borom kër moom ëpp naa de.
Laa ilaha illallah. Bu nee nii rek mu ne ma ajal, ma ne ko ma waaw, ma yaru lool, ma ne dégg ndigal aj.
Yow daal ba ngeen ñëwee rek ci néeg bi rek, yow daal xam nga li nga war a def daal, nga mel ni jigéen buy accoucher rek.
Yax ma ay yaru nag.
Mbaa doo ci boole juutu bi rek.
Waaye kee lu ma defal amul kay, déggoo ma, mënuma wax lépp. Kenn mënut a wax lépp.
Kon nag ci boole di juutoog lépp. Ah waa, Yàlla baax na. Ah waa.
Sénégal yi, Sénégal yi am na xale yu man góor.
Kii rasulilaay maa la wax di.
Waay.
Ah, ñaanal nga ko kay, c'est bien, ñaanal nga ko, dem na kay, c'est bien.
Non, kooku ñaanal naa ko fu mu doon kay, nañ ma bàyyi sama benn bi ma yor rek.
Ah, kon yemal ci kooku nag, yow tamit kenn du yow, dangaa doy waar.
Damaa soob nag, noonu la demee, damaa soob de, waaye de i naan a doxkat dina dox ba xawma lan, waaye.
Wàccal, descend.
Kooku moom fa laa tourné moom.
Yow leen tañi genre gi, xoolal seen jabar yi, buñ leen ko waxoon ñu dóor la ba ngay bëgg a dee, ba nekk fa naan la yow kilifa du def yii, di la gëdd genre yii di ak.